Mooy ahlu sunna wal jamaa mooy ñan? Sunna buñ ko waxee, ñi ko xamul ñi xam ne mooy xàll wi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xàlloon ne diine nii la. Bokkul ak li ñu wax ne lii sunna la ci julli wala sunna la ci koor wala leneen. Jaamu Yàlla yooyu dañoo am ay sunna yu nekk ci biir yoo xam ne sunna day nekk nii, farata nekk nee. Sunna bi ñuy wax nag moom mooy lislaam ci boppam, mooy yoon wi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xàlloon, maanaam jëmmi manhaj ba. Moo tax manhajul kitaabi wa sunnati fi l usuli wal furuu. Ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam tere woon ne nii la ñuy jàppe sunna, nii la ñuy jàppe lislaam, doxe noona moom saxaaba yi doxe noonu, mënee su caa yokk, mënee su caa wàññi, loolu la ñuy tudde sunna. Loolu nag mooy lislaam. Kon suñ ne ahlu sunna, avant ñuy indi jamaa, baatub jamaa bi, ahlu sunna mooy ñan? Ah, loolu de bu dee ci sharia ñeñ ci jublu moom weesuwul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam ak ña leen toppoon muy taabi'oon ya ak ña ñooña jàngaloon muy ñëw ba ci sun jamono ji. Képp koo xam ne yaa ngi jàpp ca la fi yonent bi alayhi salaatu wasalaam bàyyi woon ak i saxaabaam ci lislaam, jàpp ca, yow yaa ngi bokk ci ahlu sunna. Wal jamaa nag mooy lan? Aljamaa, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral nu ko, ndax dafa am xadis boo xam ne daf caa wax ak tàqaloo goo xam ne xeet yépp danañ ko tàqaliko. Wax itam ne kuréel yépp ak luñ bari bari dañuy toskare ba mu des benn. Nit ñi di ko: "Ah, yow yonent Yàlla bi, ko kuréel boobu yi di mucc mooy ban?" Mu ne: "Man kaana ala misli ma ana alayhi al yawma wa ashaabi." Ñi nga xam ne dañoo nekk ci lu mel ni lii ma nekk tey maag samay saxaaba ci mbirum diine. Beneen riwaaya ba ñu ne ko: "Ñooñu ñooy ñan, yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam?" Mu ne: "Hiya aljamaa." Mu ne ñooñu ñooy aljamaa. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci benn xadis mu tontu ñaari tontu. Benn bi dafa ne: "Man kaana ala misli ma ana alayhi al yawma wa ashaabi", ñi nekk ci lu mel ne li ma nekkoon maag sama saxaaba yi. Beneen bi mu ne ñooñu ñooy aljamaa. Xadis bi li mu lay jëkk a jàngal moo di yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na ay texte yu ko ñor yoo xam ne daana ko jàngale, wëlbatiku jàngalewaat ko, wala mu wax ko ci bii béréb, demaat ci beneen béréb wax ko ko, waxaat ko fa. Ndax boo gisee laaj bii ñu ko laaj mu ne man kaana ala misli ma alayhi al yawma wa ashaabi, bokkut ak feneen fii ñu ko laaje mu ne hiyal jamaa. Maanaam du toog ci benn place wax li baagal daal di waxaat li fi saasi. Waaye lam lay jariñ mooy yaar yooyu mu wax lenn lee. Maanaam aljamaa mooy lan? Man kaana ala misli ma ana alayhi al yawma wa ashaabi. Maanaam aljamaa li muy firi aw yoon la wu ñuy jaar, waaye du ab lim ci aw nit. Loolu lu mat a xam la. Aljamaa ci boppam manhaj la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci boppam moo ko firi ci man kaana ala misli ma ana alayhi al yawma wa ashaabi. Loolu moo tax ku mel ne Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu taala anhu da daan wax ne aljamaatu ma waafaqa alxaq wa in kunta waxdak. Nee na jamaa buñ ko waxee, baatu jamaa ci sharia mooy la dëppoo ak dëgg. Kon nga xam ne aw yoon la, manhaj la. Wa in kunta waxdak, su fekkoon ne yow dong yaa jaar ci yoonu woowee di dox, su boobaa yaay mbooloo, yaay jamaa. Li tax nag mustalaxaati sharia mat a xam, maanaam terme yi nga xam ne sharia dañ koy jëfandikoo, suñ ko xamut da nga jël baar firee ko leneen, yàq maanaama. Ndax aljamaa kat kuñ ko doon firile ku ne mbooloo nga koy firee. Soo ko firee mbooloo nag ba ne aleykum bil jamaa, mooy fu nit ñi gën a bare rek bokkal ca loola. Waaye lislaam musta jàngale loolu. Bañ nañ ko ba alquranul karim foo fekkee walakinna akthar naasi la cay tegu du jëm kër. Kon mbooloo moom du ca yàgg ni la gën a bari mooy la gën, demewul noonu. Nuaym Ibnu Hammad di cheikh al imam al Buxaari ak ñeneen ñu dul ñoom nee na: ida fasadat aljamaatu fa alayka bima kaanat alayhi aljamaatu qabla an tafsud, wa in kunta waxdak fa innaka anta aljamaa xiina idin. Nee na su fekkee dem nga ba mu yàgg Nit ñi soppiku, yàqu, jaar yeneeni yoon. Nee na yow jaaral ci yoon wa ahlu sunna wal jamaa jaaroon lu jiitu ak yàqu di am. Soo ko defee, nee na su boobaa yow yaay aljamaa. Kon suñ dee gàttal définition bi, ahlu sunna wal jamaa mooy ñi nga xam ne dañoo jaar ca yoonu yonent ba sallallahu alayhi wa sallam. Seen diine lépp luñ cay def dañuy xool ndax lii yonent Yàlla bi alayhi salaatu wasalaam jàngale na ko ci waxam wala ci jëfam wala ci mu doon lum nangu. Su fekkee loola la, ñu ne alhamdulilah, lii ci diine ji la bokk. Su dee luñ sos loo xam ne bokk ci, ñu xam ne lii bokkul ci diine ji. Kon ñooñu ñooy ahlu sunna wal jamaa. Beneen bi ci desit li mat a xam te mat a xàmmee, mbokk yi, ci ahlu sunna wal jamaa nii ñu ko définir, bu ñëpp jàpp ne, bu kenn sax jàpp ne ab association la bu taxaw fa li nga xam ne dañ naan lee mooy association ahlu sunna wal jamaa boo xam ne ku ca duggul bokkoo ca. Déedéet, loolu amul de. Association yi ay tur la, waaye ahlu sunna wal jamaa ka ca bokk nit ki la, nit ki la. Yow pas-pas bi nga fas, li ngay dox, ni nga jàppe ci diine ji, ni nga ciy góorgóorlu, foofu ngay bokk ci ahlu sunna wal jamaa wala nga ñàkk cee bokk. Moo tax ki ci bokk te nekk fii ci Sénégal ak ka ca bokk ca Chine ak ka nekk ca France ak ka nekk Allemagne ak Amérique ak Arabie Saoudite, buñ bokkoon daje fii, boo leen xoolee benn lañ. Ñooy bokk ci ay comportement, ñoo bokk pas-pas, ñoo bokk nu ñuy jullee, ñoo bokk lépp. Su boobaa lan ngay wax mooy ñii benn kuréel la, waaye kenn mënut a wax ne benn association la. Kon aw yoon la woo xam ne Yàlla ko yonentam dañ ko xal, ñépp war cee jaar. Moo xam yaa ngi ci association, moo xam nekkoo ci, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, yoon woowu ci nga war a jaar, ci nga war a jàpp. Loolu mooy ahlu sunna wal jamaa. Ndax bëggu ñoo définir ba génn kat ñu jàpp ne dañ ne kuréel sàngam ñooy ahlu sunna wal jamaa, mais ku bokkul ci ñoom da nga war a adhéré wala nga dem jënd carte pour bokk. Déedéet, du noonu. Soppi sa pas-pas, soppi saw doxiin ak foo mën a nekk, ci ngay bokk ci ahlu sunna wal jamaa. Waaye nit ki mën naa jënd carte bi jàpp ca dikk bokk ci association bañ jàpp ne moo gën a jege ahlu sunna wal jamaa, nga dikk dugg ci biir ba noppi doon leneen, mën naa nekk. Kon ab association bu ñuy tës gee di wax ne bii mooy ahlu sunna wal jamaa, boobu amul, amul ci kaw suuf. Waxuma Sénégal, waaye amul ci kaw suuf. Loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax ci bunt boobu, xam ne ahlu sunna wal jamaa kon bu ñuy doonuñu as kuréel su beru su banku fi benn béréb, ñeneen ña nga nële, waaye faalewuñ keneen ku lu ñoom, waaye dañoo bokk ci biir société bi, di dugg di génn, di dem di jaale ji, di dem ci ay ngénte, di seeti ku feebar ak yeneen.